Tey mooy suñu 22eelu jotaay ci téere bi di Matnul Ashmawiya. Ñu ngi war a tàmbulee tey ci wa min shuruti sixati sawmi al aqlu, faman laa aqla lahu kal majnuni wal muxma alayhi laa yasuxu minhu sawmu fi tilka al xaala. Mu ne wa min shuruti sixati sawmi, bokk na ci charti wérug koor. Sixatu sawmi, ci sartu wérug koor. Wa min shuruti sixati sawmi, bokk na ci charti wérug koor, charte yi nga xamante ni mooy tax koor wér, al aqlu, xel. Faman, képp koo xamante ni laa aqla lahu, amul am xel, kal majnuun, lu mel ni ab dof, wal muxma, ak ku ñu xamal, alayhi, ci moom, laa yasxuxu, du wér, minhu, ci moom, asawmu, koor, fii tilkal xaalati, ci anam googee. Mu daal di wax ni kal majnuun, lu mel ni ab dof. Ab dof nag feebar lañ ko jàppee ci yoonu Malik. Loolu moo tax bu ku dof at yu bari, li Malik wax ak Ibnul Qasim, te mooy li wér ci mazhab bi, mooy lu mu bari bari da koy fay. Bu dofee, bu wéree da koy fay. Bu ko defee nag am na ñoo xamante ni jot nañ koo teqantel ci mazhab bi, ku mel ni Abdul Malik Ibnu Abdul Aziz, xam naa Ibnul Majishun lañ ci jublu, mu ni bu fekkee dafa nekk majeur, maanaam moom dafa bi mu doonee xale dof gi da ko ci misaal da ko judduwaale ba doon mag, nga xam ne dara waru ko, mu daal di wér, kooka du fay, ndax da ko dof ga da ko judduwaale ci misaal. Waaye bu fekkee nag dafa bi mu majeure, bi mu màggee juddu ba majeur, dara dalu ko, jékki-jékki bu yàgg mu dof, ay at daa di wér, dina ko fay. Ku mel ni Abu Omar nag moom dafa jàpp ni xadis ba fi xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan rufi al qalamu an salaas jooje, an salaasin jooje day duggaale ci biir koor. Waaye nag comme alquran dafa wax ni in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, dañuy jàpp ni masala mii moom dañ ko caa seppi ca xadis ba ci yoonu Malik. Dañ naan comme alquran dafa wax ni ku feebar ak ku tukki fan yooyee mën na koo lim jàppal ko ngànt ba bu ko mënee fay fay ko. Dañuy jàpp ni kon dof feebar la rek, mook musaafir bi ñooyam, ku ci mën a fay da koy fay. Nga xam ne day génn ci xaayida xadis boobu wala ci xukkumu xadis boobu, ndax alquran moo wax ku feebar te dof feebar la, ak koo xamante ni dafa xëm, ku xëm tamit du woor. Waaye ku mel ni Ibnu Habib nag moom dafa wax ni bu fekkee dof gi néew na lu tolloog 5 at ak lu mel noona, moom mën na koo fay. Waaye bu ko ëppee moom lu mel ni 10 at wala 15, nee na fa inna dalika la xada alayhi. Ibnul Majishun moom waxoon na lale ni bu fekkee da ko judduwaale du ko fay, bu fekkee da koo dab ginnaaw ba mu wéraat da koy fay, nga xam ne da koo tàqale. Ku xëm nag ak ki dof ñooyam àtte, ndax ki xëm àndala ko àndatukum xelam. Ki xëm moom dañuy xool bu fekkee laataa fajar di jot wér na, xamul dara jotu ko, mu tàbbali yéeneem, jekki-jekk ba yàgg mu am diir boo xamante ni diir boobee la xëm. Xam nga ba fajar di jot ta yéene ja tàbbi na ba nga xam ni moom fas yéene naa woor, mu jekki-jekki rek xëm ay waxtu waxtu yoo xamante ni ci misaal boo ko xaajoon, boo ko konte woon du mat xaaju bis ba wala ci xaaj bi kese la yem. Boo demee ca Muxtasar Xalil sax day wax genn wàll gi, waaye boroom xam-xam yi nee nañ bu ëppee genn wàll gi wala matul genn wàll gi rek, bu fekkee xëm la deñ na, bu boobaa koor ga dina baax. Waaye bu fekkee nag bi fajar di xar, bi fajar di xar yéenewul, maanaam bi fajar di xar dafa fekk muy xëm ba jamono yéene we raw ko, Kon bu boobaa bu xamee lu mu néew néew rek du baax. Waaye nag ñu fàttaliku la borom muxtasar waxoon, wala li mazhabu imaamu Maalik wax, jenn yéene ca weeru koor wa, ki ko yéene ci bis yépp, maanaam koor goo xamante ni toftale gi dafa war, comme lu mel ni weeru koor moom toftale gi dafa war, fay ga nag moom la toftale gi warut, waaye weeru koor moom toftale gi dafa war, jenn yéene rek mën naa yóbbaale koor yépp. Kon tamit ñu bàyyi ci xel ni kon lii bu fekkoon ci bis bu njëkk ba lay doon, borom xam-xam yi dañ koy tàqatle. Bu fekkee tamit dafa am ngànt ci diggante bi lu mel nii dal ko, bu fekkee yéenewul laataa fajar rek, kon bu boobaa bu xamee lum tuuti tuuti du baax. Waaye bu fekkee yéene woon na laataa fajar gi di xar ba fajar gi tàbbi mu xam loo xamante ni ca genn wàllu bis ba kese kese la yem, romb ko wala matu ko, kon bis boobee dina baax. Waaye bu xamee lu ëpp genn wàllu bis ba fekk yéene woon na tamit, waaye xam na lu ëpp bis ba, nga xam ne bis ba xamu ca dara, kon dañuy wax ni koor ga tamit du baax. Léegi nag kii nelaw moom boroom xam-xam yi dañoo wax ni moom bu fekkee yéene na kooram dina baax. Boroom Taaj wal Iklil ma ngi koy wax sax ni ki nga xamante ni ci misaal weeru koor dafa teru, mu daal di yéene woor weer wi yépp ba pare tëdd nelaw weer wépp, nelaw fanweeri fan yépp, ban ni ko tay la korite mu yeewu, kooku kooram baax na, maanaam kooku koor ga wàcc na ko, mel na ni woor na ko, ndax comme yéene woon na te doon nelaw, kii nelaw mi ngi ànd akum xelam, bokkul ak ki màndi. Ki màndi tamit moo ki xam ñooy yem rek, na fekk yéene ja tàbbi ci biir ci kaw, mu bañ a màndi ci lu xaram bam ñàkk koo tàggaleekum xelam ci anam googu. Kon ki nga xamante ni day nelaw ak ki xëm ak ki dof, loolu mooy seen différence. Kii nelaw moom mi ngi ànd akum xelam, loolu moo tax bu nelawoon ay fan wala fan yi koor gi yépp tamit du tee kooram dina wér. Loolu moo tax mu ne wa yajibu dana war alal majnuuni ci ki dof, ida aada bu delloo ilayhi ci moom aqluhu am xelam, wala baada sinina donte ginnaaw ay at la kasiratin yu bari, an yaqdiya mu fay maa faatahu la ko faatoon mina sawmi ca koor ga, fii xaali junoonihi ca waxtu dof ga, waaye nag du fay jullee. Kooku day mel ni comme ateb xayd rek. Wa misluhu comme am keramam tamit almuxma ku ñu xamal alayhi ci moom, ida afaaqa bu xiqee bu xamma wuree, kooku tamit day fay koor ya, waaye du fay julli. Julli gu mu xiqi ci waxtoom rek fekk mën na caa amub raka bu mat ginnaaw laab yaag yooya ya ca aju, bu boobaa julli googee da koy def. Wa min shuruti sihati sawmi bokk na ci sarti wéru koor tarkul jimaa bàyyi jaxasoo sëy, ci sëy ak soxnaam bëccëgu weeru koor. Bu fekkee moo ko tey day fay kafaara, bu fekkee teyu ko dafa fàtte dafa juum day fay rek du kafaara. Wal aklu ak lekk, ki lekk te tey ko day kafaara, ki naan te tey ko day kafaara ci yoonu Malik. Ndax mën ngaa gis benn mazhab xëy na imaam Ahmad ak yooyu ñu jàpp ni moom kafaara moom ci jimaa rek la amee, ni hadis ba moom jimaa moo ca ñëw. Waaye ci yoonu Malik moom ku lekk tey naan tey kafaara rek, ku fàtte nag da ngay fay. Bu dee ci yeneen ñeneen ñi tamit jàpp nañ ni ko fàtte du fay. Faman faala képp ko def fi nahari ramadaana ci bëccëgu weeru koor min zalika ci loolee mutaamidan di aji tay ko, min xayri ta'wilin qaribin ci lu dul ta'wil gu jege. Ta'wil nag dafa am ñaari façon, ta'wil qarib ak ta'wil boo xamante ni ba'id la. Ta'wil qarib mooy koo xamante ni dafa ci misaal dafa dog ci bëccëgu weeru koor, maanaam dafa fàtte lekk. Ba mu fàttee lekk ñu ni ko continuer sa koor gi dina baax waaye da nga koy fay. Mu ne ah comme fàtte naa ba dog, Moom sama koor gi moom daanaka amatul solo, baal ma continuer lekk naan te tey ko nag, bu boobaa du kafaara, day fay. Ñaareel bi tamit mooy koo xamante ni dafa fanaanoo janaaba, bu fanaanoo janaaba maanaam laataa fajar, ci misaal sëy ak soxnaam ci guddi gi wala laataa fajar gi di xar, nga xamante ni bu xëyee koor, kooram dina baax, ndax tàbbal na yéene ji laataa fajar ga, te janaaba ja laataa fajar la dal ci kawam, kooku bu day xëy rek sangu, kooram dina baax. Mi ngi mel ni tamit soxna si nga xamante ni dafa laab ci guddi gi laataa fajar di xar, ñu ni ko même boo sanguwul tamit yéeneel koor, sa koor dina baax, boo xëyee nga sangu. Mu yaakaar ni kat fanaan googu mu fanaanoo janaaba tax na kooram bu wooree du baax, mu daal di xëy lekk di naan, kooku du kafaara, ndax tawil gi mu def xarib la. Wala koo xamante ni dafa xadd, maanaam bi fajar jege, diggante bi mu xaddee fajar gi dafa jege lool, mu yaakaar ne kat moom daanaka dafa ndékki rek, mu jàpp ni kon bis boobee comme bu ko wooree da koy fay, amul solo, na continuer lekk naan. Waaye nag am nañ ñu ko def ta'wil xarib ci mazhab bi, waaye dañoo wax ne boobu moom ta'wil ba'id la, kooku day fay kafaara, te loolu mooy mu'tamad. Ki nga xamante ni dafa tukki woon ba ñëw ci ba ñibbisi ci guddi gi, jàpp ni comme musaafir la rek, moom bu xëyee xëy lekk naan, kooku dañoo jàpp ni tamit ta'wil xarib la def. Ak koo xamante ni dafa tukki tukki boo xamante ni matul doxub wàññi, daa dégg rek alquran naan in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, mu ni kon comme kuy tukki mën naa bañ a woor, diggante bi muy tukki soriwut, matul doxub wàññi, mu daal di lekk naan, nga xam ni bala ngaa sañ a dog faaw mu doon tukki bu wàññi ci yoonu Maalik. Moom nag tukki tukki rek la, mu daal di lekk naan, kooku kon day fay, maanaam kooku kon day fay kese, du kafaara, ndax ta'wil xarib la def. Ak ki gis weeru shawwal, weeru korite bëccëg, xam nga fi mu ne bëccëg boo gi njollo ca ginnaaw tisbaar mën ngaa gis weer ci kaw asamaan si, waaye weer woowee guddi gi nga dëgmal la, du caage nag guddi gi nga weesu. Mu gis weer wa nag daal ne ndeke kon weer wi feeñ ne démb, daal di lekk naan, fekk nag ngoon gam jëm mooy ngoonuk weer woowee, weer woowee ci ngoon googee la war a feeñ, dafa teel a génn, mu daal di lekk naan, kooku day fay rek, du kafaara. Loolu mooy ta'wil xarib, bu ca lekkee même bu ko tayee tamit du kafaara. Wuute nag ak ba'id. Yooyu ma lim bokk na ci ta'wil xarib, bokk na ci ta'wil ba'id yi nag mooy loo xamante ni ku ko def tamit day fay kafaara, day fay kafaara mooy koo xamante ni dafa gis weeru koor ñëw wax ko imaam bi, mu doon kenn kese, duñ sukkandiku wuñ ci ay waxam, mu ne comme jullit ñi wooruñu suba kon baal ma lekk naan, déedéet, kon moom mi ko gis moom atte bi day tegu ci kawam, comme gis na ko rek day woor. Wala koo xamante ni moom dafa jàpp ni ñaari fan yu mu toog ñetteel ba dina siburu, mu ne comme man suba moom damay siburu, jarul may woor, daa di xëy di lekk ka naan. Wax na ni même bu ko siburu si dikkalee ca bis ba tamit du tee mu fay kafaara. Wala koo xamante ni tamit dani fukki fan ak nangam yu nekk ma gis règle, comme sama règle normalement suba la war a ñëw, jarul may woor, xëy lekk naan, kooku ci ta'wil ba'id yi la bokk, dañ ni day fay kafaara. Wala koo xamante ni dafa nàmputal aw yaramam, xijaama la def, daan ni kat xijaama moom day yàq koor, sukkandiku ci xadis ba, te xadis ba maanaam xadis ba mooy ki koy def de mën naa am sax mu loru ca jëf gam ko jëf, wala miir dikkal ko, wala tawat dikkal ko ca ba far ñu ni ko boo dugut sa koor gi mën ngaa loru. Xëy na loolu lañ mën a déggee ci xadis bi ci yoonu Malik, mu jàpp ni ko xijaama rek sa koor yàqu na, mu lekk naan, kooku day fay kafaara. Wala mu jëw, bu jëwee ci weeru koor Yaakaar ni ku jëw moom mel nga ni ku lekk naan sa koor yàqu na, mu daal di lekk naan kooram day yàqu, ndax jëw ci yoonu Malik du yàqu koor. Ak koo xamante ni dafa war a tukki, charte yi nga xamante ni dajewut ci moom, ci misaal ci tënk daal war naa tukki, demagut ca tukki ba, xëy commencé di lekk ka naan laataa fajar di jot, maanaam ginnaaw fajar. Koo xam ne day tukki ginnaaw fajar sax lañ wax, demagul ba pare di lekk ka naan. Bu demee nag bu xasee soobu ca tukki bi moom wuute am na ca, donte dafa génn kër gi ginnaaw fajar, waaye bu génnoon kër gi laataa fajar nag moom wuute amu ci ni mën naa lekk ka naan bu génnoon laataa fajar. Waaye bu génnee ginnaaw ba nag ba pare soobu ca tukki ba, soobu ca di dem, wuute da cay am. Am na ñu ni day sañu la lekk, bu lekkee day kafaara, waaye am na ñu ko xiyaas ci julli. Boo dee tukki may nañ la nga wàññi ko boo demee ba ca barab yañ ko sàkkoo ci yow. Ba pare andiwaal yeneen tegtal xadis yoo xamante ni def sallallahu alayhi wasallam dafa woor dem ba barab sàngam, ñu ne ko kat ñi am nañu xaw a sonn ci tukki beeg yooyu, mu naan, ñu jàpp ni kon loola dagan na, nit ki mën naa bu sooboo ci tukki bi bu demee ba marak naan ak yooyu dikkal ko, marak xiif yooyu mën naa lekk wala mu naan te du kafaara. Waaye nag du tee, waxuma la sax ab tukki, waaye ku wooroon ci bu ko defee ñu bàyyi xel tamit ci li ñu waxoon léegi ci tukki, ki demoon ba koor gi sonal ko ci misaal. Waaye xam nga dañuy wax ni tukki moom maye nañ kii tukki bu fekkee distance bi mas na dox bu wàññi. Dox bu wàññi nag mooy 88 kilomètres wala 72 kilomètres, comme ñaari wax yooyu nga xamante ni wax na ni Sëñ Mbàkke Buso waxoon na ko, te 88 bi sax la mujj a wax, comme ni ko Sëñ Abdourahman waxee woon, andi aw bayit 71 ak nangam mu def ko 72 ak 88 kilomètres. 88 kilomètres bu ko matee aji tukki ji may nañ ko mu dog. Waaye bu fekkee nag jàpp na ni tukki bi moom amul benn coono, Malik moom nee na mu woor moo ko gënal, wa an tasuumu xayrun lakum, comme ni ko alquran waxee. Waaye nag bu fekkee tukki bi day andi ay coono ki jafe-jafe ci biir tukki bi moom mën naa bañ a woor, sukkandikoo ci xadis bi doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni laysa minal birri as-sawmu fi safar aw kama qaal, bokkul kat ci mbaax di woor ci di tukki di woor. Xadis boobu nag ni nga koy déggee mooy boroom xam-xam yi dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romboon benn waaye ñu koy sottim ndox. Xam naa dafa tukki, tukki bi metti, tukki bi metti ba pare mu woor, daal di sonn lool ba mel ni luy xëm, ñu koy sottim ndox. Mu ni kii lu ko jot, ñu ni kii de dafa tukki ba pare woor, dafa woor ci tukki. Mu daal di wax xadis boobu nga xam ne kon li nga ciy déggee mooy bu fekkee ku tukki bi tukki bu metti la moom jàpp nga ne dina metti, nga bañ a woor moo gën. Bu fekkee nag tukki bi moom comme léegi ci jamono yii moom nga xam ne mën ngaa xëy fii léegi dox dugg oto 88 kilomètres mu yóbbale ko ci ay waxtu, ci ay minutes yu néew, moom nga woor moo gën. Kon Malik noonu la déggee xadis bi ak aaya bi boo leen boole. Bu tukki bi mettee nga bañ a woor, bu fekkee tukki bi mettiwul nga woor moo gën, comme ni ko alquran waxee. Bu ko defee ku tukkiwul, liñ bëggoon a leeral mooy ku tukkiwul tamit bu wooroon dem ba ca digg ba mu xamante ni kat kooram gi bu ko continuer mën naa loru lool ci aw yaramam, rawatina ab docteur wax ko ko moom bu boobaa, wala koo xamante ni dafa taqoo aw mar, koo xamante ni dafa taqoo mar woo xamante ni mënta toog ñaari waxtu te naanut, bu ko deful rek mën naa faatu. Kooka moom dañ naan ko da ngay xool ndax feebar bii la dal mooy mar woo xamante ni boo toogee ñaari waxtu defoo ko rek mën ngaa faatu, naanoo mën ngaa faatu. Dañuy xool ndax weer yëpp la koy dikkal wala déet, at mi yëpp la koy dikkal wala déet.
Bu fekkee at mi yëpp la koy dikkal nag moom koor da koy wàcc ndax feebar la, waaye bu fekkee da koy dikkal ci jamonoy noor, bu nawet ñëwee mën naa toog bis bi yépp du naan te du ko wàññi dara. Kon bu boobaa saa yu koor gi dikk, bu ko dikkalee jamonoy yi ko feebar bi di dikkal wala yi ko mar wi di dikkal, mën naa bañ a woor, ndax lislaam yu mel noonu bëgguñu ngay lor sa bopp. Bu boobaa sax dañ naan ko bul woor. Bu jamonoy nawet dikkee nga xam ni mën naa toog bisub lëmm du naan, ñu ni ko fayal koor ga. Loolu mooy atteem. Boroom xam-xam yi tamit dugal ci comme alal, comme boppam lañ koy sàmmloo, sàmm alal joo xamante ni lu mel ni am mbay moo xam ne am ngóob, mbay moo xamante ni buñ ko góobul ci bis bi kat mën naa yàqu, te kii bu ko góobee kat du mën a continuer kooram gi, maanaam koor gi mënu koo def di góob. Ñu ne ko kon góobal sa alal joojee balay yàqu nga bañ a woor ngir sàmm alal ji. Loolu moom ci mazhab bi ñaar yooyu moom wér na ci lool. Ñi liggéey ci fuur ak yooyu tamit yeneen boroom xam-xam am nañ ay jàppandal yuñ ci def. Ñi liggéey ci tàngaay lu mel ni fuuru matt ci àll bi nga xamante ni boo jegee sawara da ngay gaaw a marak, fuur yi ak yu mel noonu am na yu ci boroom xam-xam yi wax. Bu ko defee mu daal di wax ni bu fekkee ba mu dogee ta'wil xarib la def wala jëhlin te du caagee nag dafa réer koo xamante ne xamul atte yi, fa alayhi war na ci moom alxadaa o fay kese wal kafaaratu. Mu daal di wax ni dafa wax ni ki ko def bu fekkee da ko tey min xëyri ta'wilin xaribin te tegu ko ci ta'wil xarib, mooy ta'wil xarib yeñu limoon, tey na ko waaye dafa xam, dafa jàpp rek ni bu fanaanoo janaaba moom kooram du baax mu lekk, loolu mooy ta'wil xarib. Wala jëhlin te du caage nag réere atte ya. Ci misaal benn waaye bu dugg ci lislaam rek jàpp ni koor moom boo ko defee mën nga sëy ak sa soxna te du yàq ca koor ga dara, mu def ko, nga xam ni réere na atte ya. Kon bu boobaa kookee du kafaara, ndax bokk na ci shuruti kafaara ki koy def xam ni lii moom ku woor waru koo def, ku woor waruta def nii, ku woor waru la lekk, ku woor waru la naan. Ndax loolu moom ci jamono ji moom ñi ko réere néew na lool. Bu ko defee nag xam na ni ku woor waru la lekk, mu lekk tay ko, kon bu boobaa day kafaara. Ku woor waru la naan, mu naan te tay ko, kon day kafaara ndax bakkenam la topp. Loolu moo tax mu daal di wax ni bu fekkee dafa def loolu te tegu ko ci ta'wil xarib, tegu ko ci ak réer, kon day fay kafaara. Mu wax ni wal kafaaratu kafaara nag fi zalika kullihi ci mu lim yépp, idaamu sittina miskinan mooy leel 60 miskin muddan ci mudd kenn li kulli miskinin ñeel miskin mu nekk bi muddi nabi ci muddu nabi ci muddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na la ñuy wax muddu Hisham Ibnu Abdul Malik, fa mel ni moo ëppoon muddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fa mel ni Hisham Ibnu Abdul Malik la sax, waaye muddu Hisham lañ koy wax, te jàpp naa Hisham Ibnu Abdul Malik moo ko defaroon. Wa huwa moom afdalu moo gën, wala hoo ñeel na ko an yu kaffira mu kafaara tamit. Wa huwa te moom leele afdalu moo gën, wala hoo ñeel na ko tamit an yu kaffira mu daal di kafaara bi itqi raqabatin ci goreel ab jaam. Benn mooy mu leel 60 miskin wala mu goreel ab jaam bu gëm Yàlla, aw wala bi siyaami shahrayni ci woor ñaari weer mutataabi'ayni yu toftaloo, du ca dog benn bis te tey ko. Kon kafaara ci ñett yi la mën a amee, mooy mu lele, tam lele moo gën ci yoonu Malik, ndax ak jaamu Yàlla la, ndax suñ borom moo la ko digal, boo ko defee suñ borom mën na la caa jéggal. Ñam wa ngay joxe tamit ka nga koy jox Mën na caa faju xiifam. Kon jaamu Yàlla la goo xamante ni maanaam ñaari nit ñoo ko séq, maanaam ci misaal njariñ la ci ñaari nit lay dellu. Kee di ab xiifam dana ca fajoo 60 miskin ya, kee tamit ndax 60 miskin leel leen lu am solo la, donte goreel jaam bi tamit ci ñaari nit lay delluwaat, nga xamante ni njariñ li ci ñaari nit la. Mu daal di wax ne wala woor ñaari weer yu toftaloo moo gën a metti nag, woor ñaari weer yu toftaloo. Mu daal di wax ne wama wasala lu jokk lépp lu àgg min xayri famin, maanaam lépp loo xam ne dafa àgg ci mbàq ci biir, min xayril fami te jógeewul jaareewul ci gémmiñ, ilal xalqa ba ca put ga. Kon fan la jaaree? Min uzunin, mu ngi tukkee ci nopp, aw anfin wala bakken, aw naxwi zalika wala lu nuroog loole, walaw kaana donte nekk na baxooran di saxaarus cuuraay, fa alayhi war na ci moom alxadaa mu fay faxat dong. Kon du kafaara. Ci misaal koo xamante ni dafa saraxndikoo cuuraay bu am parfum. Cuuraay sax bu ñu waxee cuuraay rek dañuy xam ne cuuraay moom day am parfum. Wala mu jël ndox moo xamante ni da ko dugal ci nopp yi, sotti ci nopp yi, wala ci bët yi, am na ñu ci boole bët sax, waaye dañoo jàpp ni nopp ak bakken moo gën a jige. Lu ca mën a jaaree dem ca biir, ki ko def bu fekkee moo ko tey ba mu àgg ca put ga, bu àggee ca put ga rek, bu dee luy ruy dañoo wax ni koor ga yàqu na. Bu dee luy ruy moom duñ ne na àgg ca mbàq ga, bu àggee ca put ga rek koor ga yàqu na. Bu fekkee du luy ruy nag, lu mel ni xeer ak yooyu, balaa yàqu koor gi day àgg ca mbàq ga. Mu daal di wax ne wala woor ñaari weer yu toftaloo moo gën a metti nag, woor ñaari weer yu toftaloo. Mu daal di wax ne wama wasala lu jokk lépp lu àgg min xayri famin, maanaam lépp loo xam ne dafa àgg ci mbàq ci biir, min xayril fami te jógeewul jaareewul ci gémmiñ, ilal xalqa ba ca put ga. Kon fan la jaaree? Min uzunin, mu ngi tukkee ci nopp, aw anfin wala bakken, aw naxwi zalika wala lu nuroog loole, walaw kaana donte nekk na baxooran di saxaarus cuuraay, fa alayhi war na ci moom alxadaa mu fay faxat dong. Kon du kafaara. Ci misaal koo xamante ni dafa saraxndikoo cuuraay bu am parfum. Cuuraay sax bu ñu waxee cuuraay rek dañuy xam ne cuuraay moom day am parfum. Wala mu jël ndox moo xamante ni da ko dugal ci nopp yi, sotti ci nopp yi, wala ci bët yi, am na ñu ci boole bët sax, waaye dañoo jàpp ni nopp ak bakken moo gën a jige. Lu ca mën a jaaree dem ca biir, ki ko def bu fekkee moo ko tey ba mu àgg ca put ga, bu àggee ca put ga rek, bu dee luy ruy dañoo wax ni koor ga yàqu na. Bu dee luy ruy moom duñ ne na àgg ca mbàq ga, bu àggee ca put ga rek koor ga yàqu na. Bu fekkee du luy ruy nag, lu mel ni xeer ak yooyu, balaa yàqu koor gi day àgg ca mbàq ga. Mu ni wa misluhu ak lu mel noonu tamit albalxamu aw xaaxtandiku, al mumkinu boo xamante ni man jàppandi na tarxu ak yàbbi ko. Loolu moom boroom xam-xam yi dañoo wax ni du yàq koor, donte moom mi da ko boole ci ñi koy yàq. Asxalul masalik tamit ca way wa dafa mel ni wax na ko, waaye li wérte wóor mooy aw xaaxtandiku moom du yàq koor, donte nag selwiise wut, aada nanguwu ko, waaye ki ko defoon tamit ci sharia dañ naan la sa koor du yàqu. Wala xaalib ak aji not minal madmadati tukkee ci galaxndiku wa siwaaki ak socc. Loolu moom bu dee ci weeru koor dañoo wax ni ki nga xam ne da doon galaxndiku mu rëcc ci yoonu Maalik day fay rek, waaye ci ba pare nag na doon ci weeru koor, bu doon ci kooru ngàtt nga dañ ko koy jéggal.
Wa siwaaki, ak ki nga xamante ni day socc, bant yi dajaloo ci gémmiñam mu wann ko. Bu fekkee ci yoonu Maalik la tamit, bu dee ci kooru farata, weeru koor, da koy fay, waaye bu dee kooru ngàtt nga dañ ko koy jéggal. Wa kullu ma wasala, lépp loo xamante ni dafa àgg ilal maidati, ca mbàq ga rek, walaw bil xuqnati, donte ci dëx la, almaa loo xamante ni day luy ruy lay doon, loo xamante ni ndox la di ruy àgg ci mbàq, donte dafa jaar ci buntu suuf, day yàq koor ga. Bu ko defee luy ruy tamit, bu fekkee ci bak ci gémmiñ la jaaree, bu àggee ci put ga rek koor ga yàqu na. Bu fekkoon lu mel ni lu dul ruy, lu mel ni xeer ak yooyu moom, balaa yàq koor gi day àgg ca mbàq ga, ndax loo xamante ni day ruy bu xasee àgg ca boli ga rek dina am lu jàll. Waaye bu fekkee lu mel ni lu dul ruy, xeer ak yooyu, mën naa àgg ba ca boli ga, boroom xaaxtandiku mu génnaat. Moo tax ci charte mu àgg ca mbàq ga, lu dul ruy, bu dee luy ruy lu mel ni ay soow ak diw ak yu mel noonu, bu xasee àgg ca buli ga rek kooram day yàqu. Kon dafa mel ni mën nañoo teg foofu suñu baaraam. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.